Kuréel bii di aar daara yi dajaloo woon rek di ñaawlu situation yu métti yi nga xam ne daara yi ñu ngi koy dund guddi yi ñu toll. Ñu teewlu kàddu seen secrétaire général bi.
Daaray alquran yi ñuy tëj, tëj daara, jël gone yi yóbbu ca centre ba, yenn gone yi ñu teg leen ci ay oto delloo leen ca seeni dëkk. Am ci gone yooyu sax réer nañ, ndax bañ leen yóbboo borom daara ba nanguwut a wax ak ñoom dara, da leen a seetaan ñu jël ko yóbbu. Bañ demee xale yi xamuñu ban dëkk lañu war a dem wala gan kër lañu war a dem. Ay cinquantaine wala soixantaine nga jël leen def ci oto yóbbu leen ba ci département, xamoo gone ya fu ñu war a dellu, ba ca am ñooy delloo si ci seeni kër. Loolu yabaate weesuwu ko. Mu mel ni ñi nga xam ne ñooy responsable yi jiite réew mi dañoo tànn ay nit ñoo xam ne boo leen toppee fañ dëkk ba fii musuñoo tekki dara. Ñooñu ñoo leen mën a defal liñ bëgg lépp, li muy ñaaw ñaaw ñoom àttan nañ ko. Ñooñu nag amuñu compétence di doxal am réew, kon nañ seetaat seen mbir. Le président de la république, nun noo la tànn, ñoo la fal, ndax nun ñii di ay sëriñi daara ñu bari lañ, macha Allah, ci réew mi, te ku ne ci ñun yor na ay soxnaaki doom. Ku ne ci ñun gone ya nga yor, seen ndey ak seen baay yaag ñoom yéen a bokk ab gis-gis, bokk daara ji. Kon nun nooy réew mi. Kon président, ñoo ngi lay xamal ne jaadu na nga xoolaat toog yi nu ñu nga dénk ñépp. Bu fekkente ne li ñuy def ànduloo ci ak ñoom, moo xam ONG yi nga xam ne këyit wañ yor état leen ko jox bañ sañ a def la ñuy def, te buñ laaloon sa sees boobu wala ñu tudd la, bu la neexee suba duñ génn. Kon biñ laalee daara ji nga xam ne waa réew mee ko gëm te ñoo la fal, ñi ngi laaj nga xoolaat toogaay boobee ak taxawaay ya nga ca war a jël nga jël ko.
Activiste bi moom dafa joxoñ baaraamu tuuma lekk état, ndax pour moom nekkeewu fi lu dul naxasal diine gi.
Maanaam néegi ni bu fekkoon ñu ngi xool, ñu dajaloo ñun ñëpp nii di xool nu ñuy def ba charia dox Sénégal kon ni ko yoon ci Yàlla Muhammad bëggee salaa salaam, kon kenn du laal alxuraan, dinañ xam leneen lu laal alxuraan. Allahu akbar. Léegi nag dafa am lu am solo, il faut message bi leer parce que temps bi dafa gàtt. Mooy damay wax ak autorité compétente yi. Gis nga Ndeye Saly Diop bi nga xamante ni moom moo yor ministère de la femme, de la famille et du genre. Du genre mooy parité, ci lañ koy dugal. Parité tubaab dafa toll ci góor ak góor, jigéen ñoo tolloo. Góor ak jigéen ñoo tolloo ci tubaab dafa toll ni góor di amee jabar noonu la jigéen di amee jabar. Ñoom foofu lañ toll, maanaam ak ngóor jigéen kese la. Ñu waroon a booloo ñun bu yàgg fexe ba ministère boobu bañ fee am. Macky Sall def na ko fii, ñuy seetaan rek. Léegi nag ñuy laal suñu alxuraanu karim bi. Damaa bëgg mu leer na ko autorité compétente yépp dégg. Ma ne même bu yéen bu ngeen jugulee, ñun dañuy jug te daara yi dañ koy tijji. Te bu ngeen yéexee, daara yi dinañ ko tijji. Ñun dañuy jug. Macky Sall na tijji daara yi, na respecté sëriñ si, na respecté alxuraan. Ñu koy jox nag, ñu koy jox nag délai bu gàtt. Te ngeen xam ne, xam ngeen ni yéen ñun fonk nañ leen, respecté nañ leen trop, waaye xam ngeen ñun suñu jug duñu leen tàggu. Bu ñu jug moom duñu leen tàggu moom. Ay nit a ngi jug di dem ci buntu palais bi ndax ndox, courant bu cher. Macky Sall ku ko tegoon loxo léegi rek gendarme ñëw, ku ko wax wax bu jàll baat tuuti rek gendarme moo la jël si. Waaw, léegi kon Macky Sall daal moo supéré alxuraanu karim. Waaye ñun jullit Sénégal sàggan nañ de. Nañ jug ñu jàkkaarloog Macky Sall ci boppam la ñu war a waxal, ndax moom mooy chef suprême, mooy magistrature bi gën a mag ci réew mi. Nañ jug wax ak moom mu bàyyil ñu sunu alxuraan bu mu ko laal. Na sàcc pétrole, na sàcc gaz, na sàcc courant, nañ sàcc xaalis réew mi, nañ def lu leen neex, mais nañ ñu bàyyi ñu jaamu Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maanaam néegi ni bu fekkoon ñu ngi xool, ñu dajaloo ñun ñëpp nii di xool nu ñuy def ba charia dox Sénégal kon ni ko yoon ci Yàlla Muhammad bëggee salaa salaam, kon kenn du laal alxuraan, dinañ xam leneen lu laal alxuraan. Allahu akbar. Léegi nag dafa am lu am solo, il faut message bi leer parce que temps bi dafa gàtt. Mooy damay wax ak autorité compétente yi. Gis nga Ndeye Saly Diop bi nga xamante ni moom moo yor ministère de la femme, de la famille et du genre. Du genre mooy parité, ci lañ koy dugal. Parité tubaab dafa toll ci góor ak góor, jigéen ñoo tolloo. Góor ak jigéen ñoo tolloo ci tubaab dafa toll ni góor di amee jabar noonu la jigéen di amee jabar. Ñoom foofu lañ toll, maanaam ak ngóor jigéen kese la. Ñu waroon a booloo ñun bu yàgg fexe ba ministère boobu bañ fee am. Macky Sall def na ko fii, ñuy seetaan rek. Léegi nag ñuy laal suñu alxuraanu karim bi. Damaa bëgg mu leer na ko autorité compétente yépp dégg. Ma ne même bu yéen bu ngeen jugulee, ñun dañuy jug te daara yi dañ koy tijji. Te bu ngeen yéexee, daara yi dinañ ko tijji. Ñun dañuy jug. Macky Sall na tijji daara yi, na respecté sëriñ si, na respecté alxuraan. Ñu koy jox nag, ñu koy jox nag délai bu gàtt. Te ngeen xam ne, xam ngeen ni yéen ñun fonk nañ leen, respecté nañ leen trop, waaye xam ngeen ñun suñu jug duñu leen tàggu. Bu ñu jug moom duñu leen tàggu moom.
Ay nit a ngi jug di dem ci buntu palais bi ndax ndox courant bu cher. Macky Sall ku ko tegoon loxo léegi rek gendarme ñëw, ku ko wax wax bu jàll baat tuuti rek gendarme moo la jël si. Waaw, léegi kon Macky Sall daal moo supéré alxuraanu karim. Waaye ñun jullit Sénégal sàggat nañ de. Nañ jug ñu jàkkaarloog Macky Sall ci boppam la ñu war a waxal, ndax moom mooy chef suprême, mooy magistrature bi gën a mag ci réew mi. Nañ jug wax ak moom mu bàyyil ñu sunu alxuraan bu mu ko laal. Na sàcc pétrole, na sàcc gaz, na sàcc courant, nañ sàcc xaalis réew mi, nañ def lu leen neex, mais nañ ñu bàyyi ñu jaamu Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lu ci mënti am, seeni bëgg-bëgg yépp moo di kii di état mu ubbiwaat daara yi ñu mën a jàng ci tranquillité.